Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Babacar Ba di njiitalu kuréel gi ñu dippee Forum Justiciable yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci sortie bi nga xam ne moom la Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di daan amal, te mu yëkkati woon ay kàddu daal di koy jëmale ci fonds politique yi nga xam ne ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi dafa digge woon que ne buñ ko tabee dina ko fi daal di jëlee. Waaye ci discours am bu mujj dafa yëkkati ay kàddu yu dëppoowul ak loolee. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Babacar Ba ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ba mu ñëwee lu mu fekk ci réalité fonds politique bi moom mooy que ne réewu Sénégal dafa soxla di am ay information, te ne li ni mel pour ñu daal di koy amal faaw mu am ay services secrets yi nga xam ne ñoom ñooy dem daal di récolter information yooyee, te ne li ni mel xaalis la daal di laaj, te ne xaalis boobee faaw mu daal di bàyyeekoo ci fonds politique yi. Ne tamit am na ñoo xam ne dañoo soxla solidarité di solliciter moom mi nga xam ne moom mooy président de la République, mi nga xam ne moom mooy nekk seen dernier rempart, te ne par la force daa war a intervenir, ndax ne bu amalee acte de solidarité boobee da koy daal di amal au nom de la République. Si li ni mel nag, buñ sukkandikoo ci kii di Babacar Ba ne discours boobee Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon ngir daal di wax ba tey lu sabab mu daal di fi bàyyi fonds politique bi, ne discours boobee yeyul kenn. Ne lu leer ba am moom mooy que ne loolee lu muy daal di tekki rek moom mooy ñàkk transparence bi nga xam ne moom moo am ba tey ci fonds politique yi ci réewu Sénégal. Ne daa waroon a daal di expliquer mécanisme bi nga xam ne moom lay daal di utiliser daal di koy jëmale ci naka la xaalis bi di duggee ak nu muy daal di génnee. Waaye tamit ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu daal di fàtte que ne depuis bañ ko tabee ba tey ci bopp réew mi, corps de contrôle yi génneetuñ seen rapport yi nga xam ne par la force dañ ko war a daal di génnee ngir nit ñi daal di xam xaalis bi nga xam ne moom la gouvernement bi di jëfandikoo fan lay dugg ak fam lay daal di génn. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne discours bu Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal amal, ne lu muy daal di firnde rek moom mooy que ne ba tey manque de transparence moom moo am ci réewu Sénégal.